Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara. Entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa nga ko ci yónnee xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV. Amaan nañ mbégte ak contentement nag bu baax. Tey nag ñëw fii ci Kër Massar, saalu seex yi, Ousseynou ak Assane, seex yi parcelles yi. Waaw, les jumeaux. Waaw, ñooñu samay seex lan, Parcelles Assainies depuis loolu lu yàgg la. Waaye fekk naa fi sang champion bi, sang xam ngeen ko, muy ndaanaan Panthère Noire tamit ci bis bi la bokk. Waaye Ada Fass numéro 2 kii nag boo ko xoolee, waaw, njool futi mi, boo xoolee Ada Fass, xool Ada Fass bi, xam ne Yàlla lu mu bind rek ñaar la ci def. Boo xoolee ñoom ñaar xam ne benn lan, mais bien vrai que bokkuñu dara, mais nuroo. Yàlla lu mu bind rek ñaar la ci def, nuroo nan. Kon c'est normal mu tuddee Ada Fass. Tuddutoon Ada Fass nag, Papiko la tuddoon depuis Iba Mar. Léegi nag laa di dem ba changé tur ba mu am bis bu rëy nag le 9 août incha Allah. Bu ñu demee màggal ba ñëw rek, Bamba Milano dimanche la jox ñu combat bu neex, di combat espoir, di combat xale. Waaye ki nga xam ne moom mooy Poutine bu yëmbal marin dina fa jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy xale boobu ñuy wax bébé Laurent. Waaye Panthère Noire di fa jàkkaarloo ak Prince bu Ndakaaru, bébé Déranger di fa jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass bu Ndakaaru. Waaye bébé Griff borom taalif yi, Fils de Salo la fay dajal ak yeneen combat yu neex yu nekk ci biir, yoo xam ni combat bu boo ci seet nag da nga naan bii mooy sama combat. Waaye man grand combat bi ñor na ma lool, waaye spécial bi tamit neex na ma. Ada Fass fekk naa ko fii muy entraînement, combat bi ñëw na. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñu ñuy suivre ci Lutte TV. Maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw Khadim, maa lay delloo nuyoo bi.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant ñu ñaani waajur bu baax a baax, xam nga, di sant maanaam ñu fekk si biir salle bi, ku su mel ni sang, xam nga, ak Panthère Noire ak sama rakk yi njël fa deux. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ ko wax affaire yi. Sang moom suñu gannaaw bu baax la, xam nga. Lamine kenn du la wax si wet gi, Panthère moom kenn moo lool, xam nga. Di waaj tamit bis, di waaj bisu mag. Da boo xool bu may wax dama naan bi ma sama premier combat la laa koy def na premier grand combat la, xam nga. Di si woon ak ñëpp.
Woote bi teel na de.
Non, dama di wool ñëpp.
Wàccaay bi fan nga toll?
Waaw, wàccaay bi boo gisee maanaam nu ñu nekkee si biir salle bi, nga xam ne combat bi ñor nañu, ñor nañu bu baax a baax. Ndax combat bi Ada Fass moo koy bëre ji de, mais combat dëkk la. Waaw, combat dëkk la. Man su ma jógee di bëre ji, dëkk war a dëkk bi yëpp ñoo war a jóg ñëw soutenir ma, jàppale ma bu baax a baax, te xam ne seen doom moo xewle di Ada Ndakaaru. Xam nga combat bi moom lu ñu siy waajal kenn du la wax. Maa ngi si dégg ay wax yu bëri, di si dégg ay kajab kajab, mais baatu ginnaaw moom mun ma xaa tontu.
Yan wax nga ciy dégg?
Mais li lu mu ci dégg maanaam bu ñu nekkee di wax fi la ñuy maanaam fi la ñuy yàgg, comme maanaam émission bi maanaam du xaaj du jeex.
Da cee dégg lu la neexul.
Non, làmb moom moo dëkkee loolu, làmb moom coow la dëkkee. Mais man lu mu si dégg lépp lu ma neexul maanaam du fii laa koy fayante ak maanaam moom. Damay xaar ba le jour ji, incha Allahu rabbi, le jour ji maanaam lu mu waxoon maanaam dina ko waxaat.
Wax ji fu mu jógee, ci camp adversaire bi wala fan la wax ji jógee?
Non, ba fu mën a jógee garaawul, mais maa ngi dox di dégg maanaam ni ngay waxee bu baax a baax, ñu lay influence di la wax ak lépp. Xam nga bu jour ba ñooñu bëréewuñu, yow yaay bëre. Bu jour ba bëréewuñu, yow yaay bëre bu baax a baax.
Moom nee na li mu lay ñaan muy lenn, nga taxaw rek bañ a daw, nga taxaw dëggal sa bopp, du yàgg boo taxawee, xaw ma nag boo dawee.
Man sama combat moom soo bëggee dégg dëgg combat nu ñoom du ñëw maanaam combat lu mu laaj si jour boobu noonu maanaam da nga siy def. Su waajee yéex dañuy diigal ba mu diig na ma amateur du ñëw maanaam du ñoo ñëw pour seetaan si te ñu waru mën a doon prib dip. Mën na laa ko loolu de, jàpp ko prib dip daan mu jeex kon ay soofee ko waa damaa bëgg ñu taxaw jixaat.
Saalu Codé laa ko fekk mu entraîné fi Ama Baldé entraîné, fekk naa fa Ama Baldé, fekk fa Prince Sako Baldé, ndaanaan ni di ko teg lu métti.
Waaw, ñooñoo gara ñooñoo maanaam xam nga suñuy mag la, waaye ñoom suñuy mag yi làmb lañ, xam nga ñoom dina remercier bu baax a baax. Affaire noonu la quoi, maanaam boo yoree maanaam say ndaw sa biir gox da ngay war a soutenir comme ñii ni ko defee rek. Ku si mel ni sang ba nga ñëw salle loo ko fekk muy def.
Entraînement.
Nice, ku si mel Panthère Noire loo ko fekk muy def.
Entraînement.
Njël fa deux loo ko fekk muy def.
Entraînement.
Kon maanaam ñun da fawuñu fawluwuñu. Moom fu mu ko yaakaaree benn, ma yaakaaree naa ko ba fukk, ndax boo xool gars yi dañuy jóge ba ajak jeg ñëw ba Malika di fi utee doole.
Waaw.
Buñ bëggee xaalis fi la koy utsee, kon ñun ana lu ñuy utiwaat leneen?
Jaaxal na ma. Malika yaa tout.
Waaw, yow yaa ko wax, yaa tout.
Est-ce que xam nga importance bi combat bi am sa carrière?
Bu baax a baax. Combat bi xam naa bu baax a baax lu muy jouer sama carrière bu baax. Moo nekkul combat bu may foo, nekkul combat bu may caaxaanee. Boo yaakaar ne combat bi da ngay ñëw jël dem, wala nga yaakaar Ndakaaru doo ñëw maanaam di asaaloo combat bi, yaa na sa bopp. Sama combat yëpp gars yi seetaan nañ ko, mu musuma bëre combat bu soof, musuma bëre combat bu neexul, man musuma jaaxaloo sama morom góor di daw, mais combat bi mooy raw.
Nee naa ko ci ay victoire nga jóge, da ngaa daan ci kër Caaco, daan Caatu Medina, mu ne ma ñooñu ak man du benn, na taxaw rek.
Maanaam ji nga nit ki boo koy waxal lu nga wax ko jour signature wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara. Dëgg la, moom jàmbaar la, champion la, bëri na ay ñu war a daan daan leen, mais man dama nangu samay champion bu baax. Man damay taxaw naa mu naan ay wax yoo xamante ne du ma comprendre, mais man ñu ma bëreel moom bëreegul ak ñoom.
Waaw, yaa bëroon sos de.
Yaa ngi dégg, man sama combat ak moom amul moom fu may yóbbu.
Ah.
Parce que Seydina Mohamed.
Te sax moom nee na sa tooma sax moom bàyyiwu ko xel sax. Ada Fass mi ngi tudd sa bopp, bàyyiwu ko sa xel.
Waaw, loolu maanaam bu ñuy xool maanaam wàllum sadik la, soxor mooy nag business loolu noonu. Ndakaaru maanaam kuy bëri sa arène bi, ku si nekk ñaan nga Yàlla mel ni moom.
Ada Fass.
Ku si nekk ñaan nga Yàlla mel ni moom, mais Yàlla mooy maye, Yàlla lu ñu may nag maanaam xam nga da koy nangu bu baax a baax. Su bëggee noppalu quoi, Ndakaaru seul. Yaa ngi
dégg nag Ada Fass lan la?
Mais Ndakaaru loolu après la dañ si débat maag Ndakaaru.
Non, da nga nuroo ba nuroo ci wax sax.
Waaw, man ak Ndakaaru après loolu dañ si débat, mais instant yii lii man moom moo ma ñor. Moom Moom mii voilà, si combat bii maag sawaay man moo ma ñor.
mi ci combat bi. Ada Fass mi ngi ci combat bi.
Bu baax a baax, instant yii moom mun ma see wax na moom moo ngi si préparation combat wax di ko ñaanal combat bu mu jublu, Yàlla na ko Yàlla may dama bu baax a baax. Roi des arènes ñu opté ak leneen ak leneen ak lépp day ñëw Ada Ndakaaru.
Ba jàpp na ci combat bi.
Peace and love.
Waaw, moom da ciy jàpp bu baax a baax, moom da ciy jàpp. Ndakaaru bu la ko waxul sax ak man su ma ko waxul sax, moom xam na bu baax a baax moom li ko war Ndakaaru.
Xam ne la war def ko.
Dëgg la, mais Ndakaaru bu baax a baax, combat bi sa combat la, combat bi ñu jubli sa combat la, gannaaw combat laay bëree. Waaw, di nuyuwaale tamit sama séeri bu baax a baax muy jama séeri Ndakaaru, léegi si woo dem si combat bu baax a baax, ndax muy Ada Fass bu nekkee maanaam xam nga sama deret, yow tam sama deret nga war a doon. Peace and love, xam nga.
Combat bu na gaaw.
Combat bi maanaam soxla ma ci muy gaaw.
Ah, da nga ko bëgg a koos.
Walaay combat bi bu yaakaar maanaam combat man damaa ñëw soxla combat muy gaaw, mooy nax boppam. Man soxla ma combat bu gaaw, man maa bëgg combat bu dig amateur yi maanaam toog, xam nga seen xol di sedd, man loolu laa bëgg. Xam nga am njaay joxal jóob bi, xam nga am dindil defal, am dindil defal ba que le meilleur gagne. Man loolu laa bëgg ci moom, te dama koy daan par force, ndax li ma liggéey du pour yow. Man nee naa la ma daan la, man yóbbu ma fenn, xaalis ma boole ak yow. Barki Seydina ma xam.
Sene bu ndaw la de.
Sene bu ndaw, xaalis ma boole ak moom, mais du cadre maanaam xam nga maanaam du ñu war a bëre. Non non non, combat bi man sama booy bëri bëgguñu ko wax.
Nee na yéen waa côté bi xam ngeen ko de. Poutine fi la jaar de.
Booy yi fii nii kenn xamul Sene bu ndaw.
Moo daan daan Papis Junior.
Seydina Muhammad billahi Wuy ma, billahi wallahi wa taala, bu dee wax rek moo tax may wax. Foo taxaw fii xam nga ne Ada Fass ku muy bëre, man ruus naa sax ba taxaw naan Sene bu ndaw gàll ñaam kan mooy Sene bu ndaw ma leen.
Sene bu ndaw xam ngeen ko nag.
Non non.
Grand Yoff la dëkk, Papa Bari Bari ko indi.
Waaw, bu dee Waaw, bu dee bari bari xam nga waaye yaa ngi wax loolu loo xam ne man ta bëgguma xaa wax waa di may ay booyoo kot.
Bari ko indi. Mais Bari Bari mënoo ko may kot nag.
Ankay dama koy may kay. Musul toog, waaw dama la musul toog si plateau ba mu ni Ndakaaru nii moom tamit xam nga su ma ko waxee loolu maanaam sama tuure la quoi, man du ma ak bari bari, man ak moom la. Xam nga mais foofu noonu fii foofu nekku sama yoon. Xaalis moom boole ak moom, ñu war a bëre foofu noonu xam nañ seen bopp bu baax a baax.
Baal ma ñëw ci Panthère Noire nga après nga sant gërëm. Panthère Noire tamit moo ci war a bëri ak Prince bu Ndakaaru. Kon bis bi incha allah yem na. Damay bàyyi Panthère Noire rek mu ñambaas ci rek moom foo toll ci wàccaay bi rek nga woote rek.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu internet yëpp, di la nuyu Khadim Anta, di nuyu sunu grand sang, moom day sonn si ñun quoi, ak Ndakaaru xam nga moom it nit ku baax, di ko ñaanal ndam lu seddu guy njël fa deux.
Ñaari combat ngeen fa am jour ba? Ñaari combat ngeen fa am?
Am nañ fa 4 yaakaar naa, je pense.
Bii passé 4 ngeen amoon.
Waaw, mais bii it 4 la moom, te incha allah 12 points yëpp ay ñëw. Bu neexee yàlla.
Yow Prince bu Ndakaaru nga dajal de.
Prince wóor na yàlla bu taxawee dëggal boppam mu dóor ko mu daanu.
Ah, dégg nga la wax signature ba de.
Waaye kii ñëw signature ba teg lay noonu ay pile, mais kii xamul àdduna quoi, ngaaxa la bërëb bii nii, wóor na yàlla teg lay pile ak tilimaayam. Am lamb affaire noobu la quoi, chaque jour ma xoo kooku ngaaxa la. Te bu ñëwee jour ba jour boobu laa koy corriger, naa ko cof cof yi métti.
Yaa ngi métti combat bi de.
Non, combat bi amul, bëgguma lu sedd, te ñun fii lañ dëkk. Metti metti bi mbëbës fii nii, for jaay for sol. Avant tout balaa xam naa saa da kaa faale, mais maay jàllale waale suñu rakk ndoxu dex. Mu nekk defet boo xam ne defet bu nu naqari la, te foogee wuñ ko woon quoi, mais di ko wax mu gën a góorgóorlu. Mooy loolu, lambang ci kanam, avenir baa ngi ci kanam. Di masawu booy Malika ak ñëpp ah waaw.
Kon bis bi yemb na.
Bis bi instant yi yembes, waa Malika ñu ngi koy waaj, ndax tamit bu Ndakaaru jógee Panthère jóg, xam nga Poutine jóg, kon département bi ñëpp a war a jóg quoi, ay griffes yëpp si biir. Waaw, maa ngi woo nag, mën naa woote ah, maa ngi woo waa Malika gi yëpp, Kara Njugel bàyyiwuma leen, waa Daara sama koñ suufu montagne mbaar ma, ñoom Mam Balla gaa yëpp maa leen di woo si làmb ju ñëw, Siiri Mbaxal, Papa Bas, waa Pàkk ma dikkee Modou Fall, ñoom ñëpp maa leen di woo, terminus dawal ko sareete ak Jakartaay, ñoom Bolo ah, waa Malika Place, ñoom Lomfor, ñoom Raoul, gaa yëpp ins, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb yi, dawal ko du Jakartaay. Waaw, may ma tuuti rek ma am ñu ma jàllale, mooy waa Jumaaja, suñu papa Ndiogu Saw ak Cheikh Diagne, gis nañ leen taxawee ci département bi, ñu ngi leen woo ñu ñëw jàppale ci bolog yi. Ndiogu Saw, Badou Dia moom it, waaw moom it mooy loolu, Ousseynou Thiam day sonn si man, wóor na alxuraan ko lu ma soxla moom moo koy def, ak grand Amat, ñooñu mënu ma leen ñàkk bañ a woo quoi, ñu ñëw jàpp si lamb ju bu baax a baax. Waa Magadane jamono mooy jumaaja quoi, waa Magadane ak Sirmer ñëpp, Malika gi daal su ma limee damay juum, Ndeela Fay foofu laay déparé quoi, Ndeela Fay bayal Touba kan laay déparé, ñoom ñëpp nañ génn ñëw dooleel nu, waaw jaayef.
Joxal ma njël fu 30 secondes rek, njël fu 30 secondes rek loo ci yokk rek.
Waaw Bamba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, waaw di la jox si wàccuwaay, waaw di rafetlu bu baax baax, di wax comme ni ko gars yi waxee rek, bu nekkee liggéey mooy tax ñu am ndam quoi. Ada Fass pare na, Panthère pare na, waaw pare nañ, billaay pare ñun maanaam làmb duñu bettu quoi, bu nga ñëwee si salle bi nga ñu fekk kon xam nga ne pare nañ quoi. Waaw, di ñaanal Panthère ndam bu baax a baax, Ada Fass ak ñeneen ñuy bëri si département bi, waaw mais ñun ndam yi soxla na ko loolu quoi, mooy loolu noonu.
Kontaan naa ci yow. Kooku moom mooy Ndiolfu numéro 2, Panthère Noire, Ada Fass. Mais sang nag mi ngi nii, gëjoon na ci làmb ji lool, gëjoon na ci làmb ji.
Loolu Déedéet, kii xamee ma ko de.
Xamee nga ko.
Kii presse bu Dakar.
Lépp maay ak moom.
Waaw.
Lépp maay ak moom.
Laa ilaha illa, mbëri carte d'identité sax dañ ko yor sang. Mën a jaaxle naa sang baa lay bëggee.
Waaw, maa ngi lay béyee Bamba, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant si ñaari waajur, di gërëm tamit salle bi ñu nekk, Ousseynou ak Assane, ñaari seexu Yàlla yi, salle les jumeaux. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di wax ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gis nañ njëriñ si ñoom quoi, ñuy jàppale si côté yëpp. Waaw, di nuyu tamit waa Kër Massar, Malika, Boune, Yëmbal, Montagne, Quartier Ndiougal, bàyyi ñu fenn, waaw.
Voilà, mais yow depuis combat yi gëj nañ la gis, yàgg jegaan bëre nga. Bien vrai que combat bu neex yàgg na, mais doon na la xaar.
Waaw.
Mais ba léegi gars yi gisaatuñu sang.
Waaw, boobu ba léegi nag ñu bàyyi ñu ngi si. Waaw, boobu ba léegi bàyyi ñu comme ni nga si waxee woon rek. Dañoo Non, découragé ñu, parce que dañoo jóge si combat, dañu ko bëri ak blessure.
Ne nga découragé nag. Ah.
Pare doon xaar nag, doon fajuwaale di xaar seen blessure wér. Mais tamit bi ñu paree nag, wax dëgg Yàlla, instant ñu ngi waajal déwén daal. Waaw, ñu ngi si bu baax a baax.
Le retour de Sang.
Le retour de Sang, waaw, noonu la demee nag, incha Allah.
Mais sa boy.
Waaw, comme ni nga waxee rek, gars yi moom duñu leen faas si dara, di wax Ada Fass, xam nga, ak Panthère Noire ak bébé ak kii nii bébé Diène, ñaa ko aas ak Njël fu deux. Gars yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di wax tamit comme ni ko gars yi waxee léegi, Kër Massar, Malika, Yëmbal, Buun, ñoo na gars yi génn jàppale gars yi. Ñii dañoo am bés te di wax Ada Fass day bëre grand combat, Panthère Noire day bëre, bébé Diène da siy bëre, ñaa ko aas, ñooñu ñëpp dañuy siy bëre nag. Kër Massar, Malika, Yëmbal, Buun génn jàppale booy ñii, ay doomu gox la ñu. Yaa ngi dégg, gars yi ñoo war a génn doole leen, parce que lamb léegi affaire de gox la. Gars yi dañoo war a génn jàppale leen, mairie Kër Massar, Malika na génn, nañ génn jàppale booy tëkkee yi.
Adama Sarr.
Waaw, Adama Sarr.
Yu umo.
Yu imo, waaw, yu ñu ngi lay woo tamit si combat bu baax a baax. Ñu suñuy combat noonu siy jàppee, ñu génn nga jàppale booy bu baax a baax. Waaw, di encouragé tamit nag seen rax ndoxu dex, di wax tamit nag lii mënul ñaax si làmb quoi, di wax Yàlla ko Yàlla yemale fii, parce que ku bëri six combat am si benn défaite, jàmbaar nga, yombul quoi. Waaw, di wax Yàlla ko Yàlla yemale foofu, mu gën a nekkaat si ay entraînement am. Mais nag dañuy ñaanal tamit gars yi di bëre le 9, Yàlla na Yàlla defal ndam. Ada Fass mi ngi si ay entraînement am, Panthère mi ngi si ay entraînement am, Bébé Diène mi ngi si ay entraînement am. Mais dañuy wax gars yi nañ, gars yi lu ma koy waxee chaque jour, na gars yi génn doole leen, parce que dama siy insister quoi. Mooy na gars yi génn doole leen, parce que mbëru gox lañ, ku si am 4 combats xam 3 combats yombul. Waaw, am na solo loolu, na gars yi génn jàppale leen. Waaw, di wax gars yi nag na génn, ñëpp génn, ñu ñaan ndam nag.
Acca, kooku mooy sang ndaanaan bi Ada Fass. Kàddu gu mujj gi, sa waay yóbbante na ma, nee na ma nag soo àggee ne ko mu nuyul ma madame, xam ma nag lu madame moo nag.
Waaw, tamit di waxaat tamit leen tamit di annoncé sama rakk boobu tamit di waaw di ndoxu dex.
Waaw.
Ni xam ne àdduna nii la quoi.
Noonu la.
Àdduna nii la.
Bëri daanu dajee.
Maanaam àdduna bi kenn daanu, maanaam kenn néew fa di bëre te daanu woo fi, ñëpp a daanu. Xam nga, di la encouragé bu baax a baax nga nekkaat sa dynamique, nekkaat sa entraînement. Xam nga, nit ki daan na la de, mais mënu la. Ñu xam ne la bu baax a baax, yow yaa fusoo si dara. Xam nga, di la ñaanal Yàlla, xam nga, gudd fan ak wér, teg seexlu la ba beneen yoon bu amee te combat, Yàlla na Yàlla may dem si lépp.
Kàddu gu mujj.
Walaay.
Loo koy mujjee wax? Ñu ngi lay seetaan.
Waaw, lu mu koy wax leen rek.
Madame bi mu nuyu nag.
Waaw, madame mi nuyu, waaw, madame moo lay fay bu baax a baax. Madame moo lay fay bu baax a baax. Waaw, di leen si nuyu wàlla ñoom tamit Adama ak Awa yi, xam nga, di si nuyu bu baax, rawatina maanaam sama yaay, di ko bégee bu baax a baax. Sama yaay daa son si ñun de, rawatina sama papa. Bilaay walaay wataala, ñun boo gisee ñuy def lii yëpp, maanaam à cause que ñoom la ko. Waa ñun buñ bàyyi lépp dugg si làmb ji, à cause que ñoon, xam nga, ñun làmb du ñoo war a teral, dañoo war a sigil si lépp. Xam nga, di woo tamit waa, di woo waa Malika, Kër Massar, Adama Ña, bëgg naa nga taxawul maanaam suñu combat yi bu baax a baax. Ñun ay mboru gox lañ, ñun dañoo war a dimbali bu baax a baax. Ñun dañoo bàyyi suñu lépp ngir di dund làmb ji. Man bu amee combat yii lañ si yaakaar. À part ça, suñuy booy yi daje seen 100 francs, seen 20, ñii yi lañ si yaakaar bu baax a baax. Badou Dia, gis naa sa taxawaay si man bu baax a baax. Saa bu ñëwee salle bi, sama salle, saa bu jeexee abonnement bi yaa ma koy fayal. Mais di la gën a woo tamit si combat bi, gis nañ si taxawaay bu baax a baax si combat, rawatina Kara doole. Kara, yow tamit kenn du la wax maanaam sa rôle yow, li nga war a def ak samay rakk ñoom Fallou, waaw, ñoom Neko Réel, Bébé Diène si wet gi, Tafa, ñoom As Pa Bakary Ngor, xam nga, ak ñoom Mbay Biram, maa leen di woo si combat yu baax a baax, rawatina sama waa koñ, waa Mbëbës, waa Kàcce Njugal, ñoom Bàcci Top, Xaadim, Ibu Panjaay, xam nga, Bàcci, di leen si woo bu baax a baax. Man foofu sama koñ la, fa laa dëkkoon Kàcce Njugal, raw Kàcce Njugal fa laa dëkkoon. Kon bëgg naa bépp ku yeewoo Kàcce Njugal ñoo dolli ma sama combat bi, ñoom Mam Balla, waa Rond-Point, ku su mel ne ñoom sama yaay Fat Ba, Ñu may togg sama añi à chaque combat, ñu may toggal añi ak waa Bango. Di leen woo si combat bi, bëgg naa bàyyi ngeen ñëw jàppale ñu baax, rawatina maanaam sama xarit, sama tooma, sama lépp di Mbay Fall waa Kees. Mbay Fall, maa lay woo si combat bu baax ba ñoom avenir. Di leen si woo yéen ñëpp, bëgg naa ngeen ñëw dalal ma si combat bi. Ak tamit sama mafia bi, waa Maguette Ba, ñoom Jazz, ñoom Iso, ñoom Bamba ak sama tooma Aada. Aada non, Aada non, du Ada Fass, Aada borom marché Kër Massar, ñoom Jéey, ñoom Bamba, raw doon samay jigéen. Ah waaw, di leen si woo nag yéen ñëpp, ku lim da ngay juum. Waaw, di woo ñoom Mamiko, ñoom Maguette, ñoom Awa Seex, ñëpp daal maa ngi woo si combat yi. Bëgg naa ngeen ñëw jàppale ñu bu baax a baax, xam nga, di jàppale ñu bu baax a baax, rawatina maanaam xam nga mbaaru Sëriñ Tuuba. Waa ñoom Mbay Fall, ñoom Baba Idi, ñoom ñëpp boo yëpp. Waa képp kuy toog foofu rek, maanaam xam nga maa lay woo si combat bi. Xam nga sang daal jël naa lépp te ko si loxoy sang. Waaw, moo ma gën a maîtriser, xam naa booy bu baax, mais sang moo ma gën a maîtriser booy bu baax a baax.
Waa VAR, waa VAR. Ah kon sang, kon mi ngi noonu. Voilà, waa VAR, kon sang yóbbante bi mi ngi noonu, jàllale la ci des, xel day fattu. Kon bis bi incha allah le 9 la dimanche incha allah ci kàttanu Yàlla ak Milano Production mu war a dox diggante Ada Fass bu Kër Massar, Ada Fass bu Malika, Ada Fass numéro 2 war a daje ak ki nga xam ne mooy jeune bu ndaw bu Grand Yoff Poutine, war fa daje ak ki nga xam ne mooy Bébé Laurent.
Waaw, mais dem di woo tamit sama PDG, ah sama PDG Moustapha Guirassy borom IAM. Waaw, tamit di la woo si combat bi bu baax a baax ak Mamiña borom IAM. Yéen ñëpp ñu lay woo si combat bi bu baax a baax. Waaw, ngeen teew ñoog lépp.
Jërëjëf, rendez-vous le dimanche le 9 incha allah, jërëjëf.
Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la surmasse, hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa nga ko ci indi xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii. Message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif c'est le meilleur ndekete yow. Waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne karo boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd karo, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd karo pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am karo yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?